Mbokku internetu Iba Kane TV, asalaamaaleykum soppay Iba Kane TV, asalaamaaleykum ñi bëgg Mama Ba, la grande voyante de la Médina. Tey nag ça fait presque un mois et quelques génne wuñu ki nga xam ne moom mooy Mama Ba, la grande voyante. Tey nag moom la ñuy fas yéene waxtaanal parce que depuis bu mu génnee woon si diggante général Malika ak Alioune Seye 2, wax ni combat bi di demee, ni jël bi di demee, sénégalais yi ba léegi dañ ko bàyyi nopp, di ko bàyyi xel. Kooku moom mooy Mama Ba. Ma dalalaa leen fi. Mama Ba, mu bàyyi la nga nuyu waa Sénégal ak waa àdduna.
Waa Iba Kane, maa ngi nuyu ñëpp. Di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, partie du monde. Waa Europe, international daal. Kookoy Mama Ba.
Kooku mooy Mama Ba. Nag ana waa Medina?
Waa Medina ñu ngi ci jàmm, Iba Kane.
Ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Mais Medina foo tourné ana Mama Ba, kër Mama Ba ngi ne kër, loolu lan la?
Ah, bayra bi rek.
Bayra bi rek.
Waaw, bayra bi rek. Liñ naan ku ñëpp tufli nga tooy benn. Te loo wax, bu ci nit ñi tegee seen bët. Jar aajowul ngay sangu bayre, aajowul ngay lijjanti dara loo xam ne daal ci lu lay andil bayre la.
Dëgg la.
Parce que li ma wax lu ne faan kenn du ko jeex. Te yaakaar naa li ma wax nit ñi teg nañ ci seen bët.
Dëgg la.
Ma koy sante Yàlla bu baax, lu waay mën rek Yàlla la.
Ku bëgg wax ak Mama Ba, ban numéro lay def ak fan lay dem, fan la dëkk ci biir Medina pour nga leeral gars yi?
Waaw, ku bëgg a wax ak Mama Ba moom, sama numéro téléphone chaque jour ma joxe ko, 77 la. 262 24 30. Te ku bëgg a jokkoo ak Mama Ba, man maa ngi Medina. 33 angle 6. Ku ñëw boo taxawee foofu, incha Allah rabbi, boo bëggee ñëw sama kër, dana la yomb.
Dana la yomb. Ku amee ay rab, mën nga ko dindi loolu ba mu set si moom?
Ci benn fan lañ koy dindee, chaque jour ma wax la ko.
Benn fan.
Boo amee rab, am jinne, di daanu, feebar sonal la, ci benn fan lañ koy simpi.
Dama am sama benn xarit bu tudd Ousseynou. Moom dafa amee ay jinne, noo ko mën a raxasee?
Ah waaw, kooku moom daanaan la moom, ku lu fadrin. Waaw, moom daanaanam moom. Mooy li ñuy wax rek, internet bi moom. Boo mënul rek demal toog.
Demal toog.
Waaw, boo mënul demal toog, boo mënee waneel sa bopp.
Waneel sa bopp.
Ñun ñu mën xamante nañ.
Dëgg la.
Laa.
C'est vrai. Léegi ñu jëm si général Malick Alioune Seye 2, nga taxaw yow kese Sénégal bu mu daj. Yaa taxaw wax bi combat bi nu muy déroulé ba nu muy jeexee, Yàlla nga ne général Malick moo si am ndam ci kaw Alioune Seye 2, te nii lay amee, noonu la mujj amee. Loolu nan la la dikkee? Mama Ba, yow tamit.
Waaw, bi ma ko gaayee laajee, dama ne leen image bi passé na. Lu ñu lu romb nag, lu ñu wax ba mu romb la. Déglu naa ko, liir naa ko, seetaan naa ko. Moo tax gars yi bi ma ciy laaj, awma lu ma ciy tâtonné wala lu ma ciy làmbaatu. Dama wax rek directement. Te la ma wax ñëpp teg nañ ci seen bët, alhamdulilahi rabbil alamin. Mooy li ma lay wax rek, ku mën na def, ku mënul demal toog, lu yàq métier bi.
Dëgg la. Prince ak ki nga xam ne moom mooy Mor Kankan tamit dafa mel ni yu mel noonu nga waxoon.
Waaw. Lu ne fàng dina kenn du ko jeex, te ba mu amee ñu bëri félicité nañ ma.
Dëgg la.
Sant ma, gërëm ma, ne ma maman, fa nga fi nga teg sa baaraam nii, bu ko teggi foofu la. Ma sant Yàlla bu baax nag. Man lu may génn di wax rek day fekk ma maîtriser ko.
Waaye léegi maman, daa am lu lay dee, nan lay ñëwee si yow? Vraiment dama bëgg nga leeral.
Man am naa gént bu ma tëddee. Lu ma Yàlla wan, bu ma xëyee du kenn du ko naatable. Damay toog nii ñu déema loo xam ne lu war a ñëw nii dama koy xam. Damay toog ci nit, wax ak nit, ñu déema ci moom loo xam ne su ma la ko waxee amul loo ciy teggi. Da ngay xam ne yow lii ma lay wax nii waxu dëgg la, waxu fulla la, waxu fayda la. Da ngay toog am lu lay wax. Maa nga tëdd gis say rawan wan la nga gént, te la ngay gént da nga ciy teg sa bët.
Yooyu yan heure la ëpp lu muy arrivé? Njolloor la wala bu suuf seddee?
Waa des fois situation moo koy indi rek. Mbir yi moom day ñëwee naturellement rek, nga dundee ko naturellement tamit.
Ba nga am ñaata at la feeñ?
Waaw, lii moo yàq sama jàng.
Ah, da nga doon jàng école?
Waaw, école.
Dem ba ban niveau?
Dem ba CM2.
CM2.
Yàlla dogal ma bokkoon ci famille éducateur, famille jàngalekat. Sama famille ñëpp di jàng, ñii ñu ngi ci bureau yi, ñii ñu ngi ci avion yi yéege ko wàcc. Mais lii la ma Yàlla jagleel, muy seet.
Muy seet.
Ma bëgg ko lool nag. Fonk sama métier, xam li ma ciy def ak li ma ciy bàyyi. Xam nga nit booy def dara foog nga maîtriser ko. Loo maîtriser wul mënoo ko def. Te lii dama ko maîtriser, mu yàq sama jàng.
Mënoo ko def.
Tàddel ma ci bëri lu tàddel ma ci, mën naa ne tàddelu ma sax, waaye lu Yàlla dogal la.
Dëgg la.
Parce que nit tey bëgg nga dara, mënoo ko dugg ci di ko def, doo ci gis njëriñ.
Dëgg la.
Nga mën dara, bëgg ko dugg ci, Yàlla jox la, teg la ci yoon bu leer nañ.
Lu leer bu
Nga xam ne loo wax nit kenn du ko teggi, loo jëflanteeg nit ki tamit Yàlla da ci teg loxo.
Bi nga amee 13 at la arrivé wala 12 at?
À l'âge de 17 ans presque, pratiquement.
17 ans.
17 ans, oui.
Nan la la dikkee?
Waaw, di ma feeñu rek. Su may jàngi du ma ko bëgg.
Booy jàngi nii école du Dalay tayalloo.
Waaw, du ma ko bëgg. Daf may tayalloo.
Ma xam ne sama papa nag ne ma comme demee ne nii te moom nga bëgg, tere naa la. Kon continuer ci sa mission.
Continuer si sa mission. Mission bi nga si nekkee léegi la, yan satisfaction nga si am ak lan nga si dund?
Waaye mission bi li ma ci dund. Alhamdulilah, sant Yàlla. Ndax tey jii mën naa ne yàq na sama jàng.
Benn.
Tamit jariñ na ma.
Jariñ na.
Ndax nit ñi jox nañ ma bopp. Te maa ngi liggéey. Ku ma war a dimbale maa ngi lay dimbale. Ku ma war a jàppale maa ngi lay jàppale. Xam nga. Liñ naan Yàlla moom, lum la yàqal rek am na lum la dencal.
Dëgg la.
Te ba ma xañee njàng mi, lii la ma tegal, ma sant ci Yàlla bu baax nag, alhamdulilah rabbil alamin.
Ah, si wàllu kii seet bi nii, est-ce que du la sondal la affaire bi?
Déedéet, du la sonal parce que sarax yi boo maîtriser sarax yi di ko génne nii, amul coono.
Amul coono.
Parce que xam nga ñi koy def, en général duñ neexal seen rawaan yi. Li lay indil information di la jàppale. Foo nga koy bégal, moo tax mooy waral ñu ne nga toog ba mu yàgg ñu la génneel nangam. Defal nangam, defal nangam, nga def loolu. Ñoom ñu jàppale la, protéger la, aar la. Loo dugg ñu duggale la. Loo génn ñu génn la ci.
Dëgg la.
Affaire bi loolu la.
Affaire bi loolu la. Keroog lamb ju neex am, gis nga caatu Yoof nu mu def Fils de Balla. Loolu gisoon nga ko?
Waa, gisoon naa ko, mais man de temps en temps, xam nga mbir yi moom, des fois da ngay saturé. Li ñaan boo mënee li nga mën yenn saay. Da ngay boo waxee li ci fulla. Après da ngay dallu.
Da ngay dallu. C'est vrai.
Boo waree génnaat daal, génnaat, génnal ci lu am fulla fayda.
Dëgg la. C'est vrai.
Boo waree génn, génn ci lu am fulla, génn ci lu am fayda. Nga wax. Lépp la ñuy gis, mais tamit dafa am des fois loo xam ne dañ koy pause daal, foo toll da ngay pause.
Dëgg la.
Xam nga li ñu naan des fois sëriñ si sax dañuy dugg ruq. Nga jékki-jékki ñoo la ana diw, ñoo la dugg na, dafa tëju. Yenn saa yi nag ñun dañuy tëju, nekk ci suñu bopp.
Yaa nekk sa bopp.
Du chaque jour lañ bëgg a mën a génn rek. Bu làmb amee ñu taxaw ne diw mooy wax, diw mooy gagné, diw mooy def nii. Temps boobu, tout le temps duñ koy am.
Da nga am. Léegi nag maman, maman, ñoo ngi jëm ci daj dëpp bi de.
Daj dëpp bi, waaw.
Maman, ñoo ngi jëm ci le 15 février de. Maman, ñoo ngi jëm ci Tapha Tine Franc de. Maman, ñu ngi dem ci mbër moo xam ne mosagul daanu, moom mooy Franc, 15 combats, 15 victoires. Maman, ñu ngi jëm ci Tapha Tine bi nga xam ne dafa jógee ci défaite moom ak Balla Gaye. Combat boobu la Sénégal yëpp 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 di xaar. Combat boobu lan nga ci gisagum pour le moment nii?
Pour le moment li ma ci gis mooy affaire bi dafay tourner à tout moment.
Day tourner.
Day tourner parce que jamono yee Tapha Tine moom moomee woon vent. Ñu jékki saay bi ñu xoolee chaque minute ñoo ngi xool. Franc jël. Mais jamono yi 50-50 la. Te combat bi, combat mystique la. Li koy eggale, fii may wax ak yow nii, gàllaaj la, du doole.
Mystique mooy jeexal combat bi.
Mooy jeexal combat bi.
Ça veut dire que jouru combat bi lépp luñ fa gis ci mystique dina fa saf saf.
Dana fa saf saf. Ku gën a ku ëpp gàllaaj, koo koy daan.
Nan la ñuy xamee ne kan moo ëpp gàllaaj?
Waaw, bu ñu ñëwee ba ci cappaandaw gi, lu ne fang kenn du ko jeex.
Kon yow di nga génnaat avant combat bi?
Wax balaa combat bi.
Nan la ñuy
Maa ngi junj nag. Damay junj.
Junjal ñu dem.
Damay junj bi mooy instant bi 50-50 la.
50-50 la.
50.
Ak ko ëpp gàllaaj.
Ak ëpp gàllaaj yaay daan. Parce que combat bi combat mystique la. Gën a wóolu sa bopp rek. Xam nga génnoon naa jamono yële. Man Tapha Tine na dem defaru ji. Xooli ginnaawam. Combat bi maa ngi koy topp.
Moo tax depuis boobu ba léegi toogul de.
Waaw, toogul.
Franc tamit toogul.
Franc toogul. Fi mu ne nii, combat mystique la. Ko ëpp gàllaaj rek yaay daan.
Mais fu mu toog nii, xam nga
Danañ ko topp ba ca cappaandaw ga nag. Lu ñu wan rek, ñu génn wax.
Kon bu ñu nee combat bi le 15 la, le 14 wala le 13 da ngay génn.
Dañuy génn leeral.
Allahu akbar. Ci maman.
Maa ngi nii de.
Maman, da ngaa bëgg jommal waa Sénégal.
Xale baa ngi nii de, gone ak Medina.
Gone ak Medina, waaw. Numéro téléphone am di 77.
Caatu seetkat yi. Ma ne ko caatu seetkat yaa ngi nii de. Sama numéro 77 la. 262 24 30.
24 30.
Maman ba la grande voyante. Maa ngi nii toog.
Yaa ngi nii toog. Di jox gars yi rendez-vous.
À suivre.
À suivre diggante.
À suivre diggante Tapha Tine
ak Franc. Jamono ji 50-50 la.
50-50 la.
Te combat bi
Mystique la, gàllaaj, ku ëpp gàllaaj yaay daan.
Yaay daan. Jërëjëf, kooku moom maman ba vraiment nekk la grande voyante fële ca Médina. Vraiment nee naa képp ku ko bëgg a seet si rek da ngay dem si Médina fekk ko foofu. Joxe na léegi numéro téléphone am. Vraiment mu nekk une très très grande voyante. Li mu ma déewoon si général Malika ak Alioune Seye 2, Yàlla xam naa ne gis naa ko. Am na lu ma dee si Franc Tapha Tine, incha Allah du ma ko wax fii, dañuy bàyyi moom le 13 février bi ñu ne combat bi gannaaw suba la, mu ne bum bomb bi tàkk.
Yàlla na tàkk.
Yàlla na tàkk ak jàmm.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Iba Kane.